أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المهدر ولتأتوا في بنظرة تأتي لنا بزفر. السلام عليكم ورحمة الله. Waa Sabatu Ansaaru Diin bu Kamataan ak waa Sabibatu Ansaaru Diin bu Sum, naka noonu waa Fatul Akbar, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu xaq ci taxawaay bu yàgg bi ci seen dars bii di Seyru Qalbi. Seyru Qalbi nag ñu baaxoo koo ànd ak yéen aljuma ju jot ci waxtu wi. Ñu ngi taxawoon ak yéen ba tey rek ci seen xarfu jiim bi nga xam ne Baay mu ngi doon wax boo xeg si ci wax ne mu ne bi Beljika li pekkeena min kantona bi sini naiyan wa kawlaku tad'u qad abadta rihala. Ci bayit boobu fa lañ taxawoon, mooy bi mu waxee ne maa ngi bàyyee koo pekke, mu ne dem canton, mu ne tukki baa ngi sori ba bàyyi mujj di wax ne e yow sëriñ bi sa tukki bi yàgg na. Foofu lañ taxawoon radiallahu anhu. Léegi nag bàyyi ngi wéy rek di tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu nga naan tamassak bi azyali nabii mutabian masahibahu wal mudazatu falala fa tughnika an dusturi qursin wa qalidin wa tughnika an junin yarumu muhala. Cay kooku mooy Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Bàyyi mu ne tamasak jàppal, wala nga ne tamasak na nga sukkandiku bi azyali nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci mbij ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbijj nag buñ ko waxee ci ñi nga xam ne baat ak olof bi dina jafe ci ñoom, mu ne mooyaalul ci mbij ak yonant bi, maanaam yonant bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee dafa sol ay mbubu, mbubu yi gëddu booy buubu, buubu boobu muy buubu moom la ñuy wax ak mbijj. Bàyyi mu ne jàppal ci mbij ak yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu la bàyyi waxee loolu mu ne la jàppal ci sariya bi yonant bi, comme ni mu waxoon rek ne ida saara xayru nnaasi sirtu waraahu fa in qalla al yawma fal masiru baidu. Loolu la bàyyi waxoon. Kon moom ni mu jàppee woon ci yonant bi ba ne bu yonant bi doxee ma dox topp ci moom, te boo ko fa gisatul mën nga fay gis moom it noonu la lay digal rek pour nga toppee ko. Kooku mooy Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Moo tax mu ne tamasak na nga jàpp bi azyali nabi ci mbijeg yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, mutaabi an na nga topp mazahibahu ngir ak yonant bi muy diine l'islam bi, wal muhdazaatu bidaaya mooy yuñ sos yi. Bàyyi mu ne falaa bu ko topp mukk laa déedéet de. Ca kooku mooy Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Dafa wax ne jàppal ci mbij ak yonant bi sallallahu alayhi wa sallam te nga topp ngir ak yonant bi. Mu ne yi nga xam ne ay bidaa la nag ñu sos ko ci diine bi falaa laa, mu ne bàyyi mu ne bul topp loolu mukk. Moo tax mu ne masahibahu wal muhdazaatu falaa la. Léegi nag bàyyi ngi jàll rek radiallahu anhu, mu nga naan bàyyi mu ne fa tuxniika an dusturi qursin wa xaalidin wa tuxniika an juunin yarumu muhala. Mu ne fa tuxniika ndax dangay doyloo, fa tuxniika ndax daf lay oomloo, fa tuxniika moo ndax dana la oomloo an dusturi qursin ci constitution wu course. Am na kuñ doon wax course ci biir borom xam-xami nasaraan yi mënoon a bind lañ, mu ne ndax ñooñu constitution yi ñu rëdd daf lay doyloo. Mu ne wa xaalidin ak xaalid. Li lay xamal loolu mooy ne Baay sëriñ ab international la woon te sëriñ bu informé wu la woon, mbooleem li nga xam ne moo doon xew ci àddina bi rek Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mu ngi ko doon toppatoo, ndax moom la Yàlla xebaloon pour mu wax ak mbindee fi àddina. Léegi nag Baay mu ne ndax dusturu kursu ak xaalid ndax danga koy doyloo, wa tuxniika ndax dana la doyloo an juunin ci disturik juun. Président Johnson mu ne ndax lim fi indi daf lay doy. Kan mooy président Johnson? Mu ne yarumu mu xaala, kooku nga xam ne mboolem li nga xam ne lu jomb la moom buggoon na ko. Mu ne ndax kooku itamit constitution am daf lay doyloo. Bàyyi mu ne fama Napoléonun aw laninun wa markathun bi mohan ilayhim qalli an qad qabala. Mooy Baay radiallahu anhu. Baay mu ne fama Napoléonun déet di Napoléon, aw laninun wala lanin, wa markazun ak ku ñuy wax markaz, bi mohan ilayhim kenn wax yu wut leen. Mu ne ki ñuy wax lanin ak ki ñuy wax markaz ak ki ñuy wax Napoléon, Napoléon bi ngeen di dégg, ñoo ñëpp ndekete Baay suivre na seen mbir bay bind ci ñoom ab téere. Baay mu ne bul topp ñooñu ndax ñooñu lépp liñ amoon ci doole kenn wax yu wut leen.
Ñu ne loo wax Baay? Mu ne xalli bayyil an ka yow mi foog loolu xabaala sa ndof gi, yow mi nga xam ne yow yaay jàng xam-xamu ñooñu, xam-xamu philosophie yeeg yeneen xam-xam yi. Baay mu ne yow mi ko topp ba yaakaar ne ñooñu seen discours yi daf lay xoom loo, Baay mu ne xalli an ka xabaala, mu ne sa ndof gi ak sa gàtt xel bi bàyyi ko. Ñu ne kon Baay nag wax nga ñu ne dusturu kursu ak Xaalid buñ ko topp, wax nga ñu ne Juun mi nga xam ne dafa bëgg lu jomb buñ ko topp, wax nga ñu ne Napoléon ak Lénine ak Marcas buñ leen topp. Lu tax duñ leen topp? Mu ne ñooñu ñëpp kenn wax yu wut leen, kon bàyyil sa ndof gi. Kon lu ñuy topp nag Baay ne kitaabun min Allahi jalili jalaaluhu qadimun wa baqin la yaqaafu zawala. Baay mu ne li ngay topp daal lenn la. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne kitaabun, ab téere. Ñu ne téere boobu fu mu bàyyeekoo? Mu ne minallahi, ci Yàlla la bàyyeekoo, mooy téere bi nga xam ne ci laahu la bàyyeekoo. Al jalili jalaaluhu, téere bu màgg la ak màggay. Ñu ne ndax téere bi tey la fi ñëw? Mu ne qadimun, depuis démb la, téere bu yàgg la. Ñu ne ndax tey rek la yem? Mu ne wa baaqin, moo fiy des ba ëllëg àdduna di tukki. Ndax bés dana ñëw téere boobu am lu ci yàqu? Baay mu ne laa yaqaafu zawala, mu ne téere boobu bul mos a ragal yàquteg téere boobu. Moo tax buñ xagsee si jamono ji nga xam ne ñi nga xam ne ñooy noonu diine yi ñu ngi def seen kuréel yi, di def seen organisation yi, ñoom ñëpp ñu jóg attaqué si diine l'islam, rawatina ñu attaqué si alquran ngir bugg a doyadal ñi nga xam ne ñooy jàngale alquran. Waxoon naa leen ko bés, ma ne leen bu leen ragal, ndax Baay wax nañu ne alquran ab yàqute du ko laal te du ko laal mukk. Kon ñi nga xam ne ñooy jàngale diine nañ xool méthode yi nga xam ne ñoo gën a dem ak jamono teñ mun see jàllale seen message yi ñu def ko. Waaye alquran ak Yàlla bii nga xam ne Yàlla waxoon na ne inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la hafizun. Alquran ñun ñoo ko wàccee te ñun ñoo koy hottul suñu bopp. Kon yàquteeg alquran moom bu ko kenn ragal, ndax Baay garantil nañu ko radiyallahu anhu. Kon Baay wax nañu léegi nag constitution yi nga xam ne war nañ kaa moytu, wax ñu li nga xam ne moom lañ war a topp. Léegi nag Baay mu ne ñu kitaabun min Allahi jalili jalaaluhu qadimun wa baqin la yaqafu zawala talaahu alfata almamunu jahran wa yaqzatan fada bada hada kulla qila wa qala. Mu ne téere boobu talaahu jàng na ko, alfata cansa muy ndaw la, almamunu mooy kuñ wóolu ko muy Muhammadul Amin, jahran ci biral, wa yaqzatan ak ci yeewu, jàng na ko ci biral, jàng na ko ci xeew. Fada bada hada kulla qila wa qala. Bàyyi mu ne fada na nga bàyyi bada haza ginnaaw bi ma la waxee wax ju wér ji, kulla qila wa qala, ñi nga xam ne dañuy wax ne nee nañ wax nañ lii wax nañ le. Bàyyi mu ne qiila qaala na nga ko bàyyi ginnaaw bi nga déggee sama wax ji. Bàyyi nag mu ngay ñaan, mu nga naani fa yaa rabbi qarrir lil uyuna bi an ara siwal xaqi min zal qarni zala wa zala. Fa yaa rabbi, ey yow suma borom bi, qarir lii yal na nga serralal ma al uyuna gis-gisu xol yi. Xam nga baay bu waxee ne yow Yàlla yal na nga seral suma gis-gisu xol bi, bi an ara bi nga xam ne du ma gis mukk si wal xaqi lu duhut dëgg. Gis nga ko, seralal sama bëtu xol ba nga xam ne man du ma gis mukk lu duhut xaqu si wal xaq. Loolu nag beneen la. Mu ne min zal qarni ci xarnu gi zala loolu deñ na wa zala te it deñ na de. Mu ne man gis leneen lu duhut xaqu ci xarnu bii, mu ne loolu deñ na te it deñ na. Kooku mooy Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Léegi nag bàyyi mu ne wa ya'lu liwaa'ul haasimi wa qad hawa liwaa alqayyi wal tuqyaani wa huwa taala. Cey bàyyi mu ne wa ya'lu dina kowe liwaa'ul haasimi, drapeau ga yonentu Yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne drapeau yonentu Yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam dina jóg ca kaw. Wa qad hawa nermeelu na liwaal qayyi drapeau puugare wal tuqyaani ak mbewte, wa huwa drapeau yonentu boobu taala moo féete ñëpp ko, muy day diine l'islam bi. Bàyyi mu ne drapeau bi yonent bi jóg na kowe na. Mu ne nag waqad hawa liwal qayyi, mboolem ñi nga xam ne doole yi addina lañ amee woon di ko puugare hoo, mu ne ñooñu seen drapeau yi daanu na. Mu ne ñi nga xam ne drapeau yi puugare lañ amee woon di ko tiitaroo, mu ne ñooñu ñëpp seen nguur yi nermeelu nañ. Léegi nag lan moo ekkiteku? Mu ne wax huwa moom drapeau bi yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam taala moom moo kowe, moo féete lépp kaw. Boobu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi mu ne ilayka wala arju siwaaka wa in yakun siwaaka manali ma qabiltu nawala. Gis nga lii nag bayit bu doy waar la. Bayit bii dafay jàngale taalibe bi comme li Cheikh Ibrahim waxoon ca Ruhul Adab.
Dafa waxoon ne wala taltafit ila xayri wala taltafit li xayrihi fi laalami wa kun kama law kaana duna alaalami. Mu ne yow mi nga xam ne yaay taalibe bi, yaay maj soob bi, bu fekkee jàpp nga ci sa seexul murabbi, mu ne bul gëstu haat jëm ci beneen sëriñ bu duhut sa seexul murabbi bi, na nga mel ni rek sa sëriñ boobu nga jàpp moom rek moo nekk ci àddina bi. Moo tax nag fii Baay mu ngi wax ne il mu ne moom ni mel ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam, loolu lay jàngale fii radiallahu anhu. Baay dafa wax ne ilayka, maa ngi nii dox jëm ci yow, yow yonantu bi, wala arju, yaakaaruma si waaka ku duhut yow. Mu ne wa in yakun, su nekkut manaali sama may yi si waaka di bàyyeekoo ci keneen ku dut yow, maa qabiltu, duma nangu nawaala ay may yooyu. Baay mu ne maanaam képp ku ko indil may yu bàyyeekoo feneen ci fuduhut ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, Baay mu ne moom may yooyu du ko nangu mukk ci àddina. Moo tax mu ne ilayka wala arju siwaaka wa in yakun ma siwaaka manaali ma qabiltu nawala. Képp koo xam ne indil na ma ay may yu bàyyee ko wut ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, may yooyu man bugguma ko, man Cheikh Ibrahim. Moo tax mu ne alayka salaatullahi summa salaamuhu ajirni wa asaabi araka simala. Alayka, yàlla na nekk ci yow, salaatullahi, jàmm ak yàlla bi, summa salaamuhu, topp ak selmalam bi. Ajirni, yàlla nag ma làq. Mu ne ajirni, yàlla nag ma fay, wa asaabi, maag suma sahaaba yi, araka, gis naa la ne yow yonant bi, ma simala, yaay aji dolli. Mu ne man ak sama sahaaba yi nga xam ne ñoo ma yaakaar yépp, amin, ñun ñëpp yal na yàlla dugal ci ñaan boobu. Mu ne araka, gis naa la yow yonant bi, simala, ngay aji dolli ay may de, radiyallahu anhu. Kooku mooy baay. Moo tax mu ne alayka salaatullahi summa salaamuhu wa tasmalu ashaba nabi wa ala. Alayka, yàlla na nekk ci yow yonantu yàlla maama sallallahu alayhi wa sallama, salaatullahi, julleg yàlla, summa salaamuhu, topp ak selmalam, wa tasmalu, salaatu ak salaam boobu yàlla na lamboo ashaaba, sahaaba yi yonant bi, ashaaba nabi, sahaaba yi yonant bi, wa ala, ak ñooñ yonant bi, te ñun ñëpp ci ñooñ yonant bi lañ bokk. Léegi nag foofu la xarfu jiim bi daanoo. Cheikh Ibrahim mu ngi daaneel xarfu jiim bi ci mu ngi naan ilayka wala arju siwaaka wa in yakun siwaaka manali ma qabiltu nawala. Alayka salatullahi summa salaamuhu ajirni wa ashabi araka simala. Alayka salatullahi summa salaamuhu wa tasmalu ashaba nabii wala. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Léegi xarfu jiim bi fa la daanoo. Bu ñu yàlla indi haate jàmm ci al altine bii ñu jëm, al aljuma, ñu jël nag li nga xam ne mooy xarfu haa bi. Xarfu haa bi lu fa bàyyi di wax, mu nga naan ci résumé rek: du mu on xaraqraqin lu jeyni tubarhinu ala sidqi sawqi baynama al waxtu mawhinu. Kooku mooy bàyyi moom ne na rongoñam yépp ni ñuy sotteekoo ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la ñu fas yéene wax ci xarfu haa bi. Bu ko defee ñu neen ñu xool suñ bëggeel ci Seex Ibrahim fi mu toll. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fati lima.